Mooy ku góor ki dina lay iri, di la nax te doo ci mën dara. Te lu gën a metti tas ak nit ki ba pare di gisanteeg moom, lu ko gën a metti amul. Moo tax ku ci nekk ci yéen, su la leeree ne ki ngay sëyal mi ngi lay tooñ, te boo ko bàyyee fu mu la fekk récupérer la, bul bàyyi, toogal nga muñ ndax say doom, toogal nga muñ ndax sa xol. Parce que bàyyante ndey du ko décider bàyyi. Boo gisee soo amee problème, mag ñi naan la sëyal ndax xale yi, dañoo rafetal wax ji. Parce que bu doon téere bi dafa xool xale yi, du daganal tas bi. Bu doon alxuraan vraiment dafa xooloon njaboot ji ne waroo tas ndax say doom, kon alxuraan du daganal divorce. Dañ ko sib, mais dafa dagan. Ni say takk sa jabar daganee, noonu la taqalikoo daganee. Mais toujours dama leen di wax, bala ngeen di jël benn de seeni mariage, parce que souvent góor wala jigéen bi nga nekkal di nga ko miin ba jour bi nga koy bàyyi, ci ngay xam ne ndekete bàyyi nga loo bëgg, bàyyi nga ko gën ci yow, bàyyi nga koo xam ne mënoo koo fàtte. Te man jigéen ñi dama leen yërëm yërëm boo xam ne bugguma benn yoon ngeen génn ci seen jëkkër te doyalu leen ci moom. Li gën a dangereux ci couple mooy bàyyi koo xam ne daf la dominer, da nga dese suuxa. Ok, ma wax leen, suuxa mooy koo xam ne xolam moom moo bàyyi, mais xolam bàyyiwul. Yéen a ngi comprendre li may wax bu baax. Te suuxa day joxe feebar, ndax bàyyi koo mënta fàtte mooy tax ngeen nekk ay ennemi. Fu ñu nee la waaye yow diw ndeysaan yaa ngi koy dégg, nga ne yàlla bu ma ko dégg, fekk na dégg ko rek nga bëgg, ku la wax waxam rek nga bëgg, mu dugal statut ba nga capturer ko rek. Signalé nañ, gis nga, signalé nañ sama benn compte. Lii laa leen doon wax, def leen good life, ñi ngi koy signalé, mi ngi def ay rouge. Def leen good life, parce que li may wax am na solo ci góor, am na solo ci jigéen, pour ngeen mën bàyyi bañ a gaaw a bàyyante. Bàyyante nag yàlla moo koy décider, bu waree jeex xalaa kulli àll day jeex. Tapote leen ngir yàlla, ngeen def good life, good life, parce que maa ngi gis ni ñi ngi koy signaler. Pourtant live bi dafa neex ba dee, dérangé wul kenn, mën ngeen ko bañ signaler, ñu koy dagg. Maa ngi jaay, maa ngi gis xale yaa ngi, gis nga commande yaa ngi dugg, macha allah. Gis nga lii yëpp ay commande yuy ñëw la, commande yaa ngi dugg, macha allah. Ma gis ni nit ñaa ngi capturer seeni Wave di ma yónnee. Ma ni tamit ma ne naa ci ñambaas tuuti waxtaan, comme sama moroomu jigéen moo ma wóolu, gis na li fi romb yépp, mu xam ni maa ko ëpp stress, waaye xoolul ni man dama am stress, ndax moom stress boppam moo ko dominé ba tax na xamut la may metti, mu ñëw jàmbat ma mettitam. Kon nag man en tant que jigéen, en tant que seen nawle, li ma mën mooy jox ko ci conseil boo xam ni bu ko utiliser def leen suuxa ci góor ak jigéen yépp. Te suuxa góor moo gën a sedd, parce que góor gu bëgg day ñàkk jom. Góor bu nobee jabaram, divorcé ak moom, rusul sol dàllam di topp jabaram, di yendu kër jabaram, di empêcher jabaram pour mu xool beneen góor, di saraxu jabaram, di raamal jabaram. Pour nga xam ne góor ak jigéen li ñu wuute, góor am na défaut, am na qualité, jigéen am na défaut, am na qualité, mais toujours ci bàyyante góor moo gën a baax, parce que góor du dund lu koy rey. Góor bu la nobee torop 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 torop, xaritam yi naan ko waaye yow da nga mënta bàyyi Amina, yow gel bi loo gis ci moom, yow kii rek nga nopp, day àndandoog ñoom ci commencement bi naan leen bu ma ko noboon téye ko maa ko bàyyi. Fekk na day yoot di la woo, day dem ba dootu ko mën a nëbb ay xaritam, ñu koy kaañoo ji ko ñaawal, day dem ba da leen koy wan ne leen awma choix. Bu dee nag danga fa am doom, doom ji la ñuy laytoo, dañ naan sama yaayu doom la. Est-ce que yéen a ngi comprendre li may wax? Xam naa live bi léegi mu dagg, parce que maa ngi gis ñi ngi koy signaler. Il faut ngeen tapoter ko, parce que li may wax dafa am solo trop ci jigéen. Jigéen il faut que mu dëgër.
Bu leen bàyyi seen ay copains, bu leen bàyyi seen ay jëkkër tant que mënu leen ko. Nit dina am lu ne bàyyanteeg nit ki. Xanaa xamoo leen divorce ak relation bu jeex day détruire nit. Nit dina nekk jàmbaar di liggéey, tëjal robinet bi, di liggéey, di gagner life am di bien, mais gis nga bu divorce amee, da ngay laisser les bras. Ñu bëri seen àddina ñi mi ngi yàqoo ci divorce. Mooy fase koo nopp, ñaan baat koo nopp, day ruiner life. Soo dëgërul mooy dootoo sangu ba set, dootoo nangoo xëy, dootoo dégg, dangay mel ni ku umu. Ça fait que ñi gëmul Yàlla dañ naan la dañ laa sëf, sa yaram bi dafay diis. Mais yaram bu diis du sëriñ. Yaram bu diis stress la. Stress mooy nit dugal ci sa bopp yow loo attanul te mënoo koo xeex. Su fekkee mënoo koo xeex, automatiquement da ngay baisser les bras. Yow xam nga nooy def. Am na ñoo xam ne lekk naan tëdd di gën a pataa. Am ñoo xam ne duñ lekk duñ naan, dañuy jooy di jeex. Boo duggee ci douche bi, da ngay xëppoo ndox rek, fomp, laal tuuti parfum, sol sa t-shirt, ordu sa sër wala sol sa t-shirt, sol sa short rek, tëddaat. Lu la nit di wax te waxu la waa ji nga bàyyanteel, bëggoo boobu waxtaan. Nee na kii man lay waxal sama histoire. Non, est-ce que man dafa am yoo xam ne jox leen ci ay conseils dafay yomb parce que dama koy doon, parce que man je suis honnête. Man su ma la nobul, nobuma la. Li ma naan xale yi, ku ma mës a àndal jox naa la sama xol. Su ma bàyyee nag, c'est fini. Mais man damay bëgg te Yàlla tax, muy xarit, di jëkkër, di copain. Man su ma la bëggee, pour man yaa gën ci àddina. Mës ngeen gis nopp nit te jigéen vraiment vrai jigéen buy nopp, bu la nobee da lay yéene li nga am, di ñaan Yàlla yokk ko, te li mu amal boppam day ñëw joxaat la ko. Ñooñu la ñuy woowee jigéen ñi kii amul bopp, kii mu topp dana ko sànk. Fekk na dafa am loo xam ne moo lay conditionné, loolu moo gën a fort sa jëmm. Li tubaab naan c'est plus fort que moi. Lu fort a fort a fort ngay dégager loo xam ne yow tu préfères dund naturellement que di déglu conseil yi nga xam ne boo ko defee tamit doo nekk à l'aise. Mais cuuraay baa ngi toj ale bii may nekk di leen waxal. Maa leen raw fuuf, billaay. Barki Sëriñ Tuubaa Mbakke, man ku ma bëgg bëgg naa la. Man ñépp laa bëgg. Barki Cheikh Béthio Thioune, loolu dëgg la. Dubaay bi la, cuuraayu Dubaay bi la day def effet. Non, dinaa dee ci yéen. Amina, may ma sa lunette yi. Ay naa la ko may ba pare di ut benn kan di ko doxee. Lunette yi yéen sañse wu ma de, dafa am sama bët mooy metti, sama ay lunette kii la en mieux. Est-ce que yéen a ngi dégg? Léegi jàpp leen ku ngeen mën a àndal. Xale bu jigéen bi ma jox kaawam, maa ngi koy ñaanal. Su fekkee sa jëkkër da nga ko nopp ba xam nga ni boo ko bàyyee dootoo am stabilité, parce que gis nga bàyyi góor goo nopp daf lay déstabiliser, dafay tardeel sa liggéey. Te gis ngeen divorce mi ngi garaaw. Divorce Yàlla bu mu la fekk nga am doom jooy nàmpal wala doom ju toll ci wàññi ko xamal ko àddina. Laay fu xale bi chance dëgg moo koy defar. Gis nga divorce am na ñoo xam ne xam nga nuñ koy gérer buñ amee parental divorce ak xale bu ndaw. Am na ñoo xam ne bu xale bi ñëwee mama mama, ñu ne ko tell mbéj, pour ñoom seen mer gisuñ fuñ révolté wu ci kaw xale bi lañ koy sotti. Suñ paree nag reconnaître ni xale bi defuma dara, ñu jëlaat seen doom taf ci seen kaw di jooy. Pour nga xam ne jigéen yàgg naa dund métit ci àddina. Yaay mooy ëmb doomam ba diis, jur ko di ko nàmpal, papaay doomam def ko lu metti, bu muusul dëgg amul ku ko jege, day fayu ci xale bi ba pare rëccu ko. Def leen good life parce que mi ngi nii di rouge. Yaa mën wax dëgg. Li may wax dama ko xam, li may wax dama ko xam. Da ngay gis sa doom xamul situation yi ngay dund nekk xale, Ñëw uufu ci sa kaw, mama, yaay, yaay, nii. Fekk na yow jël nga stress bi nga am rek yéen ko xale bi nekkul réll mu daanu. Bu xale bi gaawul daw nag, boo ko jàppee danga koy rey. Mais Yàlla moo lay suturaal. Bu dee nit ku dal nga, bu leen lijjanti dara ci mer. Bu leen lijjanti dara ci mer. Jigéenu Sénégal, am leen maîtrise ba képp koo xamante ne nii, man de du ma ne xam naa àddina torop de, mais saa yu ma yeewoo samay problème di ma jàngal àddina. Man xaw ma àddina, mais ci samay problème laay jëlee ay leçon def ko solution. Jigéen bu meree, li ko xelam jox lay def. Te am na ñoo xam ne bu ñu meree, ka leen di wax dëgg, dañu lay tiital, dañu lay menacer. Da ngay ñëw naan waa Poté, tee ngaa lii, nga ne ko mais yow boo amee looy wax téye ko, man ngay yedd, man ngay conseiller, lu sa yoon ci man. Li ngay wax nit ki lay yedd, xam nga ne waroo ko ko wax, mais yow tu préfères ñàkk ko kersa pour mu bañ la wax li ngay dégg. Boobu seytaane mën na la, sa mer jàpp na la. Boo wéetee nag, bu fekkee koo rus la ba munoo koo toroxal, li nga koy wax danga naan ko dama la rus, bugguma la wax dara loo xam ne su ma paree dama koy rëccu. Fekk na yaa ngi menacé ki lay dimbali pour mu pousse ci sa life. Yow xel mi nga am fi mu ne, li ngay xalaat nga def ko. Du noonu. Su ngeen meratee, ànd leen ak seen xel te ngeen ut ku ngeen wóolu, ku véridique, ku mën a wax dëgg, ngeen déglu ko. Te bala nga koo déglu, neel man kat kii li may wax du ma neex, mais bu ma ko toppee ci biir mer bi mooy sama njariñ. Ku mer def du def jàmm. Ba tax na yow mi sa jëkkër di doxaan nga jàpp ko. Di nuyu madame Seck, sama mag jooju nga xam ni ma nga Atlanta, bëgg ma lool, mook Fatou Ñanko, Aram Wañkani Gueye, Papa Gueye xaar, ñoom Nafi Gueye, Maguette, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu ci lu ma ne ña nga ca. Yow mi joteeg sa jëkkër ba di ko ñaan, ndax jigéen bu ñaanee baat ndax ji moroomu jigéenam rek mooy nopp na jëkkëram. Te nag même boo nobul sa jëkkër, kenn bëggul ko la jëndee jigéen. Jigéen dina muñal góor sàcc, fen, tux yàmbaa, naan sàngara, dóor doomam. Jigéen dana xuloog jëkkëram ci lu ne ba pare continuer sëyam, mais jigéen du baal góor buy doxaan. Te góor ñi ngeen bàyyi xel, xanaa xamoo sa jabar bu la soupçonné daf lay mere, bu la jàppee def la noonu. Am na jigéen ñoo xam ne dañuy jàpp seen jëkkër ba pare continuer di sëy seen sëy, mais xamal ni jigéen saa yu la soupçonné ngay doxaan daf lay en, mais bés bu la jàppee ngay doxaan mu leer ko yaay ennemi, mu toog ak mu dem. Boobu sëy dootul am charisme, sëy bi dootul amati charisme, dootul neex. Dañ naan góor ñëpp a yem, góor ñëpp ay doxaan, mais góor yaa koy formaté ci sa bopp, jox ko sa jikko, wax ko li nga bëgg. Nit nag kenn du ko xam, waaye jigéen lu mu nooy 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 war na am benn caractère bi mu am ci kanamu jëkkëram, ba am na yoo xam ne jëkkëram bu koy def sax dina ko nëbb à 200 %, ndax xam ne lii day tas këram. Parce que nag góor gu la nopp, wax dëgg fa Yàlla, bu nekkee ak yow neex naa xam. Jëkkër dina doxaan, dina nopp jabaram ba ko këram, dem ci beneen jigéen di yàq deru jabaram, fekk na jabaram la nopp, dafa am lu mu soxla foofu. Yow mi ñuy doxaan yaa amul bopp, ndax kii ka mu jël teg ko biir këram, boole kook fameem ba pare di partager ak moom life am, ba pare di daan dooleem ndax njabootam ak jabaram. Kooku bu ñëwee di la doxaan di yàq jabaram, wax dëgg fa Yàlla, yow yaa war a yedd sa bopp, yow ku jigéen ki, ne ah, kii daf may nax. Daf lay nax parce que am na lu mu bëgg ci yow. Góor, góor gaynde la, bu xiifee day rëbbi te du dëpp tànk jàppul yàpp. Pour jigéen ñi mën a muus, man góor bu ñëw di yàq jabaram duma la toroxal, mais dama lay, parce que boo ko toroxalee doo xam ban genre jabar la am, te mën na la takk nga war a wujje ji. Kon bàyyi ko muy étaler vie am ci yow pour nga mën a jàng ki mu doon. Est-ce que yow kii, parce que boo tëbee toroxal ko ne ko ku yàq sa jabar doo nekk sama jëkkër, bonul.
Soit am na lu mu bëgg ci yow, bu ko amee daw, te deru jabaram la mën a yàq ba jot loolu. Bu dee dof nga. Am na ñoo xam ne fen la ñuy doxaanee, am ñoo xam ne xaalis, am ñoo xam ne taar. Ku ci nekk li gën a fort ci yow moom ngay wone ci mbooloo. Day dagg parce que ñu ngi koy signaler. Man xaw ma lan mooy feeñ, xanaa dafa am luy feeñ fii. Dañ koy dagg de, tapoter leen live bi, dañ koy dagg nii, maa ngi gis nii ñu koy dagg. Man bu fekkoon dama am bâton magique, jigéen ñéppay am jàmm. Ay fen du yàgg. Li mag ñi naan naxee mbaay du yàggee nii, mais ay fen du yàgg. Nee na numéro yoo koy dagg, dëgg la, téye leen seen numéro yi ba ma laajte ko, parce que li may wax am na ñoo xam ne daf leen intéressé. Gis nga, boo defee lu xew nga tas sa sëy. Sëy bu waree tas ci lay tas, mais sëy boo forcé tas ko te warul tas, yow mi tas sëy bi yaay subir les conséquences. Sëy nag bu jeexee naturellement, nga xoole bañ tooñ la ba ñëpp xam ne Amina wala Astou mi wala Ndeene mi dañ koo tooñ, bu boobaa affaire bi day léger ci yow. Bala nga koo xam, couple yi nga xamante ne da ngay gis nit ne jëkkëram may ma baat, sa jëkkër maar ci li nga koy ñaan baat, mu xëy ne damaa sonn, may naa la sa baat. Yow mi ñaanoon baat, automatiquement bala ngaa ranger say bagage, say noppay njëkk a riir. Yow mi ñaan baat te amoo benn raison pour ñaan baat. Baat moom ku ko njëkk a ñaan mooy nopp nañu la, takk nañ la buum, nekk nga jaamu xale bu góor bi. Baat du fowee kaay. Relation couple, farak gel sax, boo amee yoo xam ne danga ko soupçonné sa copain wala sa gel, bala nga koy tàppaas di ko bàyyi, xoolal ba mu leer la, ndax ki njëkk a bàyyi ne ko bàyyi naa la ci loo xam ne amul raison, suñ borom day faral keneen ki, ba tax na yow da ngay dof. Xam nga nooy mujjee? Jël sa téléphone naan ko waa booy woo nga ko, mu naan la booy damay liggéey, mais ba paree naa ko woo kii, xanaa daa am fu mu la dugal. Fekk na yow tooñ ba nga ko tooñ mooy répercuté, jël mbëggeelam dolli ko ci sa mbëggeel, nga gën a dof. Ñaari waay dencante, ñaar ñu bëggante, kenn warul tooñ sa moroom, ndax foofu Yàlla day atte ci ay seconde. Suñ borom am na tooñ yoo xamante ne sa xarit, sa yaay, sa papa, mais Yàlla day xaar. Mais diggante ñaari nit ñuy nobante, fi nga ko tooñee la leen Yàlla di atte, mooy day jox kii pouvoir, yow mu xañ la pouvoir. Moo tax moytandiku leen di gaaw a bàyyi koo xam ne waru leen ko bàyyi. Moytandiku leen, muy góor di jigéen, di gaaw a jël ay décision ci couple. Nit dina la bañ a nopp, yor la di la fowe, jàppee la mbaam, bés ñëw muy fowee xelam ba ne la bàyyi naa la. Gis nga jour bi nga takkee sa ndigg ba won ko gannaaw, jour boobu nag lay soog a tàmbali nobel bu bees tàq sa digganteeg moom, parce que dootul gis dara lu baax ci àddina lu dul yow. Yéen li may wax nii, ana ñi ko xam, ñi nga xam ne dund nañ ko, nañ bind ma xool. Li may wax, ñi ko dund nañu dund ma, nañu bind ma xool. Mbëggeel du fo. Musoo leen dégg ngelaw dafa bari doole, géej dafa bari doole, taw dafa bari doole, añ bi dafa bari doole, waaye mbëggeel dafa bari doole, dina la def looloo xamul. Mbëggeel dafa tiis. Mbëggeel. Man chaque jour bu ma nit waxee problème am ci biir këram, li ma koy njëkk a laaj mooy dama nan ko yaa ngi koy nopp ba tey? Su fekkee ku mer la, danaan la lu ma koy doyee, su ma ko noboon dinaa ñëw fii. Ma ne ko d'accord, kuy mer mooy wax nii, mais defal nànk ñu waxtaanee ko. Nit bu ko jëlal benn décision ci mariage am. Yàlla mi leen boole, bu taqali ko waree am moom dina leen taqale. Mais contour naa tamit nekk jigéen di sëy, am yoo xam ne sa bëta la ko may wala sa nopp may la ko ba pare nga continuer fa toog.
Sëy nag bu amul respect rek amul mbëggeel. Sëy, parce que nit ki bala mu laa respecté nob la, nit ki bala mu laa nob yërëm la, muy góor di jigéen. Nit nag mënu la considérer en tant que joxu la respect. Respect nag du cadre animatrice, actrice, mannequin, milliardaire, ku rafet. Non, non, non. Respect ak personnalité lu ñuy incarner la ci nit. Yaa koy incarner ci sa bopp. Boo amee sa jëkkër mu lay dóor, mbaa nga am sa jëkkër mu lay saaga, man duma la may sax nga wax déggoo. Nit dangay régler sa jabar, sa jabar régler jëkkëram. Mais bu fekkee dangaa ànd ak sa jëkkër nag, wax dëgg fa Yàlla, mu jàppee la morso fa beerekaay, jàppee say mbokki bopp sagaru nit, loolu du sëy. Kooku nobu la. Kooku xam nga lu mu la doyee? Njaboot ngeen te bëggul sànni yaayu doomam, ay doomam di tasaaroo. Dalay bàyyi ci kër gi malgré di dem ci yeneeni jigéen di dund neex-neexam. Sa xarit yëpp xam ne sa jëkkër ji nawu la, ma ngay doxaan keneen koo xam ne sax yow yaa ko gën, waaye kooku respect la ko won, incarné ko dignité, yóbbu fitu xale bu góor bi ba mu jox ko cëram. Foofu nag ci biir cër la mbëggeel di juddoo di yéeg. Dafa am relation sëriñ waru cee jiitu. Dafa am loo xam ne sëriñ mënu ko. Sëriñ lu mu la jox nga takk, loo togg, loo suul, barke Seydina Muhammad, te amoo valeur, gàllaaj ga du jàpp. Mook ndey ci dooma yem. Loo rafet rafet rafet, loo am wërsëg am wërsëg te amoo ñaan, sa dara du dajaloo. Dangay saxaar rek waaye doo tàq. Kon ki ne dafa jàpp jëkkëram muy doxaan, man dama ko fàttee laaj ndax affaire bi benn yoon la ko jàpp, parce que góor ñëppay doxaan, ah. Doone ñëpp ñëpp ñëpp, mais presque 90% personnes yëpp dañuy doxaan. Te góor bu fekkee ne nawloowul jabaram, moo nit ku ñàkk ñaana yem. Jigéen même boo ko bëggul suturaal ko, téye ko, ndax ki bàyyi ñëpp nga xam ne lambul, mais yow la tànn, ki la tànn lamb na, ndax moom bu ko ñëppi xool, xoolul kenn, yow la xool. Kon yërëm leen jigéen ñi, bàyyi ñëpp topp leen. Souvent jigéen dina nekk ci biir këram di sëy, góor ñi di leen minimiser, di leen fawee, ba jigéen bi révolté wu, bëgg laa wax carrément ki mu doonoon, ña ko doon topp, ña mu xamoon ci ñu baax, ñu baax ña mu xamoon. Mais loolu jigéen souvent mu bëgg a révolté wu wax ko, mais ngorom du ko ko permettre. Bàyyi leen seen xel. Ki ma laaj solution ci mbir mi, maa ngi koy wax ne ko na téye sëyam, jox jëkkëram chance. Góor dañ koy jox chance parce que góor it xale la de. Allo? Ku dul juum amul, ku dul mer amul, ku dul xuloo amul. Te gis nga nit ak destin, kenn mënu ci dara. Mais fexeel ba recadré waat sa bopp, xam ne man kat at mii def naa ci lii, waaye lii kat ba ma ko defee neexuma woon, mais xam naa daf ma doon woon beneen yoon pour say fee moo la yóbbu ci say level, mooy yéegal say level, moo lay tax nga mature. Parce que gis nga boo xeexee ci mbedd mi ba ñu dóor la ba yéeg sa kaw, suba di nga xam ndax dangaa war a xeex wala buñ la tooñatee dangay baale. Parce que ci xeex la nit di nattee doole kombaam. Ci humiliation biñ lay humilier ci mbooloo, ci ngay defaree sa caractère ne man kat lan laa defoon bañ humilier ma, dootoo ko defaat. Ba pare daf lay jàngal comportement bi nga war a yor ci mbooloo. Nit mën naa gën a sew ci àddina, gën a oyof yére, ñépp naw ko. Mu fekk nag nga nekk doom ju am ñaan, doom ju liggéeyal ndayam. Bu boobaa nag lépp Yàlla dala koy annoncé ba loo xalaat boo ko vérifié. Xamoo jigéen dina la nopp nopp boo xamante ne day ñaaw njortu rek, bu ko toppee jàpp la.
Moo tax boo leen di bëggati seen jëkkër yi wala seen copain yi, na sincère, parce que jigéen bu la nobee, kenn du ko nettali, du dox ba jàpp la, du ubbi sa téléphone, mais day am leneen loo xam ne mooy dugg ci yaramu nit ki, mu lay xool naan kii def na dara tey ba mu génnee, kii wax na dara tey ba mu génnee, kii am na ku muy communiquer, comportement bi sama jëkkër yor. Sa jëkkër bu changé, automatiquement da nga koy xam. Ça fait que xam nga lu ñuy wax, daf may topp. Man gis naa koo xam ne dafa dem ba Sonatel, xool Sonatel ne leen sama jabar daf ma sur écoute, ndax man lu ma wax ak jigéen sama jabar da koy xam. Fekk na jabar ji mbëggeelam ci jëkkëram moo ko ëpp doole ba day am flair ba nga xam ni lu jëkkëram def da koy xam. Loolu nag amour sincère moo koy def, ak bañ a nekk jigéen ju dof. Gis nga ku ci bawul di sëyee taaj réer tëddi nelawee yére ya nga toggee woon, sa jëkkër bu tërsee doo yëg ne sax ñëw na. Ah, ku ko ci bawul, ay ku ko ci bawul. Jëkkër mook doom juy nàmpa yem. Chaque jour ma wax leen ko. Amina, ndekete sénégalaise pire nga. Ay yow tamit, li may wax fu leer laa ko teg. Xaama jël sama commande yi, tegal leen Assane Ndiaye récupérer sama commande yi, ndax ñi ngi toj sama téléphone bi. Ñoom bu ñu xasee ba dugal seen xaalis duñ la may jàmm. Ma ñëw nag ci xool ñaata laa jaay ak ñaata laay maye. Lii daal xam naa mënul yegg tey, dama koy dagg ba suba ci àjjuma ji, ma defal leen cuub bu tàkk, def yëfu grande dame, ah, jàkkaarloog yéen, wax leen samay xeetu baax baax, ñu waxtaanee àddina rek. Àddina yàggul, àddina yàggul. Tapote leen live bi, ñu ngi koy signalé. Àddina yàggul. Gis nga kii bu choisir bon, bàyyi ko ci wéem, ci voie am. Kii bu choisir baax, bàyyi ko ci voie am. Àddina suñ borom dafa muus. Gis ngeen autoroute dafa am deux voies, bi jóge Mbuur ak biy génn Dakar. Lii fi ne, bi yoonu mbaax la, bi yoonu bon. Nit dina baax sax xaw a déraper, mais mu gaaw recadrer boppam, xam ne man kat doomu nit ku baax laa. Dafa am foo xamante ne dafa am loo xam ne doom bu ko doonee rek tuumaal ndeyam. Baax leen. Dafa am loo xam ne doom bu ko defee rek taqal ndeyam. Léegi lu baax la ngay wax, ku baaxul bëgg koo dégg. Nu mu koy fajee? Day acharné wu ci yow. Yu baax ya ngay def di ko wax, doomu nit ñu yiw ñu baax ñi dañ koy yàqamtee daw si xool, dagg ko di ko estati, di la déglu pour di dalal seen xel. Mbaax du force, day nekk ci nit, kenn mënu koo forcer boppam. Boo bonee ba noppi, loo sol du la jàpp, ndax yow sa bopp saa yoo taxawee seetu da ngay jubbanti jubbantiwaat, yére ba du normal, perruque ba du baax. Mais bu la Yàlla defaree ba nga baax, perruque du yegg si fii, mais boo ko fi xëccee day dekk modd, day xew, ñëpp lay toppandoo. Lu baax la ñuy roy. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Lu mu metti metti metti, jox leen seeni jëkkër chance. Boo demee ba xam ne kii du kuy soppeeku, am na ñoo xam ne yedd du leen dëpp, xas du leen defar, ñaf du leen defar. Bu boobaa nag nga xool la nga xam ne moo leen boole muy njaboot. Encore une fois, kenn du toroxal sa baayu doom. Kër yu baree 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 ngi tas ndax lan? Yaayu doom ak papaay doom. Sa yaayu doom dalay woo, sa jabar naaw. Foofu dara amatu fa, mais doom ji leen boole, ku ne bëgg nga di rendre ka nga tasal compte ci doom ja. Ñu bëree bëree bëri seen papaay doom bu leen wootee, seen jëkkër naaw. Lu tax mu lay woo? Tas ngeen, tas ngeen. Déedéet, déedéet, déedéet. Ñoom buñ bëggante waatoon, yow doo ci jot. Ku góor ki wàcc na ba dem, ku jigéen ki wàcc ba dem. Yàlla yow la ko booleel, waaye yow mi fay sëy, seetal ni ñaar ñii kat deret daf leen boole. Te doom bëgg na wax dëgg fa Yàlla, parce que ndey rek mën a lié papa ak doom ñu ànd, baay rek mën a lié doom ak yaay ñu ànd. Yow mi nga xam ne yaa yor sa doom, yaa mën a waññi sa doom pour mu bëgg ndeyam wala mu bëgg baayam.
Mais yéen bu fekkee ne ay ennemi ngeen di dund, xale bi fi mu féet ci ki ko yar lay féete. Li wolof naan gémmiñ guy nàcc du wax jàmm. Man sama doom dama koy wax toujours, dama naan ko petit, mu ne maa, ma ne ko yow li la sa papa defal ci àddina, mu ne maa, ma ne ko dootuma gis nit ku la ko defal ci kaw suuf. Lii laay wax sama doom chaque jour, te fenuma ko, fenuma ko. Tey man ki may sëyal, li may wax ay doomam, dama naan ko, dama naan Marème Fall, dama naan ko Marème, mu ne maa, ma ne ko est-ce que xam ngeen ne ku gën a jàmbaar seen papa amul? Barki démb Dakar gii ngeen nekk rek def 3 fan mu yëkkati 4 millions jox leen, ne leen blow leen. Coow li dafa bari waaye bëgguma yéen ngeen bokk ci blow leen. Kon affaire bi esprit dépassement la. Man de duma fawee sama papaay doom yi ba àddina di tukki. Parce que xam lu tax? Dama bëgg sama doom yi. Bala ngaa xam ni fowee sa yaayu doom baaxul wala fowee sa papaay doom baaxul, sa doom ñàkk ndeyam wala mu ñàkk baayam. Balaa doom jee jooy, buñ la ko tàggee yaa njëkk a jooy, ndax yow la ñuy woo ne la ah diw sa yaayu doom di génn na àddina rek nga yuuxu. Ndax lan? Sa doom bu ko yëgee àddinaam tukki, yow yaay jooyal sa doom. Ñu woo la ne la diw ay yow sa papaay doom jee génn àddina, sa àddina mooy tukki, ndax dangay foog ne sa life doom fa la yem. Nañ nangu ni rafetal ak baax fi lañ ko fekk. Dee leen wax seen papaay doom yi, seeni doom, yéen ñi tas yor seeni doom, dee leen wax baax baax yi seen papa yi def ba xale bi juddoo ba tollu fi. Nit doo ko jaxaseeg baayam, nit doo ko jaxaseeg ndeyam. Góorgóorlu leen, parce que xaw ma naka la ko tubaab bi waxee, union fait la force. Lu benn mën ñaara ko ko dàq. Ndax sa baay, sa doom bu jubóog baayam, nekk ak moom complice, kenn du la laal. Sa doom bu jubóog ndeyam, nekk ak moom complice, kenn du la laal. Mais bu ngeen bëggee dugal ci foofu loo xam ne xaju fa, ngeen nekk ay noon, ku ci geer ñu yéene la ko, ku ci geer ñu yéene la ko. Man nañ bàyyante, mais relation bu set wicc la ñuy am. Góorgóorlu leen yéen jigéen ñi, encore une fois, lépp nag jigéen moo ko mën, parce que góor am na foo xam ne bu fa yeggee ci laay fam rek, ci loo ko woo dalay wuyu si. Ba tax na jigéen am na foo xam ne yow boo fa yeggee rek, sa fort mooy nga baax par force, nga dëpp par force pour sa doom, pour sa njaboot. Parce que franchement, doom ju baax daa war a xam ay bàjjanam, doom ju baax daa war a xam ay mbokki ndeyam. Nit yow yàqal sa bopp, mais defaral sa njaboot ba ëllëg. Xanaa xamoo réew mi fii mu toll, nit ñi mën nañ saa yu ñeewoo di la yàq, mais duñ la jox preuve, duñ ne la diw ak diw, Amina ak Demba, Amina ak Moussa, wala photo baa ngi nii, butéelu sàngara bii la yoroon. Moom kay liñ mën mooy wax la lu la déstabiliser, wax la loo xamante ne intérieurement ça pique. Mais bu boobaa dangay xam ki nga doon. Boo tëddee dangay nelaw, boo yewoo lekk ba suur, naan ba màndi, nekkaat ci say baax baax. Yoonu baax boo ci nekkee bu ko wàcc. Lan moo tax nit ñi bañ accident? Dalay tardeel, ku la mbëkk nga taxaw, te boo taxawee ngeen di werante xaar ko saa dangay gën a yendu foofu. Moo tax nit ñi di bañ accident ci tali. Kon oto ba ca kanam moom rekk la ñuy corné. Pour yéen jigéenu Sénégal yi, encore une fois, di ngeen dégg caga, di ngeen dégg giwin, di ngeen dégg sàcc bi, di ngeen dégg fenkat, parce que lii rek lañ leen mën a waxal de: sàcc, caga, giwin. Mais góor-góorlu leen ba nit yu baax yi ngeen jot a jaxasool xam leen, ba fu ñu déggee nit di acharné wu ci yéen, Nit ñi dinañ toog ca seeni néeg, ndax nag nit ñu baax ñi amuñ jotu génn di miimal kenn, waaye am nañ jotu occasion bu ñu fekkee ne kii kat maa ko xam, lii la fi def ci lu baax te lii rek la fiy wax ci lu baax. Nit du ñàkk noonu, ki ñuy sarax kenn yàqu ko. Da ngeen a mës a gis ku jëw taalibe bi muy sarax? Li ma ne leen woon, garabu niimaa dafa wex, kenn du ko dóor xeer. Bu ñoree duñ ci dóor xeer, bu xaayee duñ ci dóor xeer. Mais garabu màngo, kër yi mu am ñépp a sonn, ndax xale yi fu ñu toll ñi ngi sànni xeer garab gi pour màngo ba wadd. Yàlla bu mu nekk greffal bi nag bu neex bu saf suukar bi. Kon nag sois forte, bàyyi leen nit ñi ñu wax ci yéen, dina def seen promotion. Non seulement loolu kontante la war a doon ci yow, ndax dina tax nit ñi bàyyi leen xel, mais yi tamit góorgóorlu leen ba lañu leen di waxal bu leen ca taxe. Amina bandi la, bandi la, daa mën a tax nga yeewu nekk bandi. Ayda dëmm la, dëmm la, daa mën a tax nga lekk nit. Loolu nag bu ñu la ko waxee mooy yaa ngay dem te xam nañ ni romb nga leen bu yàgg. Léegi dañuy fexe di la kar pour yow nga ku jooy tardé, ndax ku war a xëy liggéeyi woo, toog sa bureau yi jooy, mbaa nga toog sa kër defoo benn activité di jooy, mbala nga ne nii tardé rek. Parce que journée boo xam ne leer na la ni boo nee cuuraay bi 50 dollars nga jaay 1000 dollars, nga bëgg a yendoo jooy, doo jaay, doo livrer commande jàmbur yi, ñee naan la jëndatuma, remboursé ma. Bu yàggee noo foo jëm? Ñoom fañ nekk nga leen di fekk.